Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, benn bis, xam nga sunu borom bu bëggee di yabal yonentam, yi koy war a gàllankoor yem dafay commencer débarrasser ko ci. Te comme jamono boobu affaire famille, Quraysh dañu fonk affaire famille, te pour sunu borom ak pour yonent bi affaire famille genre supercherie la. Mu dellu ci asabiya bi yonent bi doon wax, te laysa minna nag man daa ila asabiya. Looloo tax nga gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi baayam di wuy ji boroomam fekkul mu juddu, maamam ak ndeyam bi ko jur bi ñuy faatu entre 6 ans ak 8 ans la. Donc mu dese benn kenn rekk muy oncle am, muy Abu Talib. Abu Talib soppoon na yonent bi, daj na lu ne pour moom, mais am na lu mu mënul woon të ci Quraysh. Moo tax léeg-léeg bu ñu bëggoon di bëgg embêter yonent bi, pression bi ñu ngi koy def ci Abu Talib. Bi mu demee ba yëf yi ëpp, mu ñëw bis nag ci yonent bi ak tristesse am, bëgg ko jaaree par les sentiments, ni ko la tuhammilni min hada al amri ma la utiq. Waaye bu ma yenn lu ma àttanul. Yonent bi ni ko waaw, ndax mas nga fàttaliku fu wax yu wàcce ci man, ma ñëw laaj la xalaat ak lu ma war a def? C'est fondamental. Ndax mas nga fàttaliku wax yu wàcc ci man, ma ñëw ci yow sama oncle ni la lan laa war a def? Mu ni ko déedéet. Mun ko kon yaa sonal sa bopp, ndax man li Yàlla laa ci amal affaire. Ku ci borom pas-pas rek ñu ànd ci. Respecté naa la nag, am naa sa kersa, yëg naa it li nga daj ci man, mais ça ne change rien. Waaw, moo tax ni góor gi waxee démb mu waxee ko, ndax dañu bëggoon forcer yonent bi mu dellu ci seen aaday démb yi, te bu cay dellu rek Yàlla moom di coupé ak moom. Xamiya baag, naxwa baag, tabarruj baag yépp, il fallait que mu débarrassé wu ci. Waaw, et que ak ku mu mën a séqal, il fallait mu jël responsabilité am. Waaw, looloo tax boo seetloo par exemple affaire famille yooyu moo taxoon presque xilaafa islam bi yépp gannaaw alxulafa al arbaa, xilaafa yépp dikk, parce que dañu dem ba jékki-jékki jël yi affaire xilaafa def ko affaire wu famille. Al ahdul amawi, al ahdul abbasi, al ahdul fatimi, al ahdul uthmani, bu mu ci man doon problème de famille lañ ko def. Te nag affaire famille am na loo xam ne bu ko yenoo rek du sore. Waaw, looloo tax gis nga li xewoon bu jëkk, moom ñun moom la ñuy bañ mu répété waat ci sunu jamono, te mooy la xewoon ca Bagdad. Ñu dem utiliser xalifa yi ci ay yu ko jarul sur le plan politique, ba xëy valeur yi l'islam bi amoon yépp, valeur yi disparaître. Xam nga ni lan moo gën metti waxin bi? Xalifatu maata, xalifatu maata lam yaxzan bihi ahadu wa axaru qaama lam yashcur bihi ahadu. Kooku dara jaru ko. Ku dey ni alxalifa jiitu ci jullit yi, yore seen mbir, nga faatu, kenn tiisuwul sa faatu.
Kooku garaaw na. Mais ba gën garaawati mooy ñu ni diw diw diwa la remplacé, kenn yëgul ni remplacé nañ la, parce que ki la remplacé signifié wul dara. Kooku lu garaaw la ci cause yu mel nii, lu garaaw la muy répété wu waat. Te am na ñoo xam ne loolu la ñu bëgg. Serigne Cheikh Tijani moom ma ko wax, ça va faire léegi 10 ans, mu ne mën nañu def très attention, parce que tubaab yaa ngi liggéey façon boo xam ne lu ñu bëgg mooy tariqa murid dem ba loxo yi koy yor du ñu sant Mbàkke, demit ba tariqa tijaan loxo yi koy yor dootul sant. Bien sûr du affaire famille, li may wax xaqiqa la. La in halaka alxaaju almumajjadu malikun wa saara dafinan innahu gayru haaliki gada taarikan man kaana fi lmajdi mithluhu wa ma maata maytun taarikan mithla maliki. Voilà. Nit nag mën na la jur, waaye am na loo xam ne sa jomi bopp lay doon, te mooy mu bañ la gën ci dignité. Sunu relation ñii ñëpp dignité boobu moo ko la. Waaw, ba tax na kon nag ma akrama al islaama in lam yushtara, ma akrama al islaama in lam yushtara. Li ñu gën a bañ ci àdduna bi mooy am na yoo xam ni ku ko jaay te la nga ko jaayee jaru ko, àdduna tukki. Waaw, bokk na ca yooyule mooy jaay sa bakkan ci lu ko jarul. Kuy dem bay jaay sa bakkan war nga koo jaay ci lu ko jar. Waaw, wala bisa ma charaw, wala bisa ma charaw bihi anfusahum law kaanu yaalamuun. Am na ñoo xam ne fa ñu jaay seen bakkan sunu borom nee na jaru ko. Te am na loo xam ne ku koy jaay, jaay ko ca fa ko jar. Kon nag fal yuqaatil fi sabilillah alladina yashruna alxayata addunya bil axira. Waaw, kon kuy jaay bakkan jaay ko ci lu ko jar. Bu ñaareel bi mooy jaay sa pas-pas ak jaay sa diine. Waaw, inna alladina ishtaraw alkufra bil imaani lan yadurru llaha shay'a. Waaw, te mooy ñi nga xam ne ulaika alladina ishtaraw aldalalata bil huda fa ma rabixat tijaratuhum. Jël sa pas-pas ak sa diine jaaye ko ku ko jarul, mu foye la, am na ko mu jaaduwul ci moom. Bu ñetteel bi mooy al ahdu wal amaana. Am na confiance bu nga xam ne sa digganteeg Yàlla ak sa digganteeg yonent bi ak ñu baax ñi nga am, ku lay war a jaral nga jaay confiance ba newu fi. Ah, inna alladina yashtaruuna bi ahdi llahi wa aymanihim thamanan qalila. Baaxul. Ah, boobu dara jaru ko. Bi ci des mooy sa kàddu wala sa plume. Waruloo nangu di ko jaay ci lu ko jaru. Ah, wa min annaasi man yashtari lahwa alxadis li yudilla an sabilillah. Ah, kon nag awlaa nag awlaa nag kon fa bil qalami alladi la yushtara. Kon nag awlaa laka summa awlaa. Waaw, ba tax na kon nag